Ñaanal jàmm. Di nuyu nag kilifa gu mag bu sori ci man, muy Sëriñ Ba borom Touba ak Jolof. Sëriñ Ba, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm. Malal, làmb dafa naqaree waxtaanee, rawatina làmb joo xam ne nii diggante Guy gi ak Reug Reug. Mu nekk làmb joo xam ne nii làmb avantage la, te waxtaanee ko yombul. Ndax ku ci nekk da ngaa am lu sa morom amut. Reug Reug li muy mën a bëree lépp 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 lépp, dafa am loo xam ne faiblesse am la ci làmb.
Mooy lan?
Guy gi li muy mën a bëree yëpp, am na loo xam ne nii mëninam àggu fa.
Léegi nan ko def gooto gooto, nanu ñëw ci Reug Reug ay force am, ñëw ci Guy gi ay force am, ñu waxtaanee ko tour de table, soog dem ci seeni faiblesse.
Waaw.
Bismillah, waaw.
Waaw, xam nga Reug Reug, combat bi da cee war a am lu mu war a rectifier Sénégalais yi. Mu ngi doog a am adversaire bu mel ni Guy gi. Te Guy gi dafa am ay ndaanaan yu mu daan ci ginnaaw yoo xam ne Reug Reug bëreegut ak ñu am capacité boobu. Te bu leen fàtte ne Reug Reug bi muy daan Gris 2, bi muy daan Elton boobu, mu ngi compétir mbapat. Te Reug Reug bi muy jël Guy gi daa bàyyi mbapat. Te compétition mbapat daa am lu muy def ci bëree Reug Reug. Da ngeen bàyyi loolu xel. Te bi mu bàyyee compétir mbapat ci signature bërki dem bi, gis naa ko mu dégager benn forme boo xam ne ni tey jii man moo bokkoon ci asafam la mu yoroon bu njëkk laa koy téeloo.
Parce que il a pris du volume.
Waaw.
Dafa gën a rëy. Macha Allah.
Dafa gën a rëy. Te Reug Reug dafa nekk benn mbër boo xam ne nii bokk na ci mbër yi ëpp adversaire Sénégal. Ndax génération bii muy dugg du jeex. Génération bi muy dugg du jeex. Kon kooku tey ji làmb, man làmb tey ji chaque jour fu ma ci waxee rek mooy position boo xam ne ni chaque jour mbër war na cee mën a jëriñu rek laay waxee ci làmb.
Kon poids bi mu indi keroog ca face à face ba désavantage la ci moom.
No, ànduma ci man.
Mun na ko desservir.
Waaw, mën na yàq làmbam. Ndax day bëri adversaire boo xam ne nii day langaamu ci moom. Adversaire boo xam ne nii mu ngi basé wu ci bëri Reug Reug lay bëri. Kon booy bëri adversaire boo xam ne ci sa biir bëri lay bëri, waroo jël benn poids boo xam ne tey ji ëllëg mën naa yàq sa vivacité ci biir bëri. Kon tey ji Reug Reug su ma ko indi woon, dinaa ne ko miskil ba ma daan gis ci yow mu sere nga daan gemb dongali mu wow kongu, nga xam da nga daan jàpp mbër di ko manœuvrer, loolu tey jii lañ gën a soxla ci moom, mu dégager benn miskil. Ndax Guy gi da ko wax benn baat boo xam ne nii Reug Reug da ko jàpp. Ndax bi mu ne ko bu njëkkee daje dana ko dama nga liggéey liggéeyoo. Baat boobu bi ci Reug Reug bu mu jëlee loolu dafa dem jëli ji poids. Donc Reug Reug tollagul fi mu jëlee poids ci làmb. Mbër mu ndaw la. Dafa gudd preuve ci làmb bay dégg daal yi. Li mu def ci lutte simple daf ko war a ramper ci arène. Te pour mu ramper ci ko arène, poids ba mu amoon lutte simple, mu bëri lutte simple moo gën a métti fuuf bëri arène. Te bu muy compétir bëri lutte simple, dafa doon am état de forme boo xam ne nii lu athlète ñëw dina la mën a maîtriser ci biir bëri. Mais poids lourd boo ko nekkee say déplacement benn du gaaw, rawatina ngay bëri adversaire boo xam ne tey jii yaa ngi koy woo ci bëri à l'usure, te kooku lu mënti am ci bëri à l'usure ko gënal. Te Reug Reug dégg naa ci communication am, chaque jour dama ko ciy rectifier ni muy communiquer. Mbër bu bëgg a dégg champion du communiquer noonu. Mbër di nga bëgg fukk, war a wax fukk, wax ñaar.
Tey juróom-ñett ya.
Tey juróom-ñett ya.
Ndax loolu xam foo jëm doo yegg.
Arme la. Te làmb nag dafa naqaree waxtaanee. Guy gi nag dafa nekk benn athlète boo xam ne ni tey jii man su ma ko indi woon ne ko kaay bëri Reug Reug, garde laa koy gën a privilégié. Muuti ko ndax Reug Reug il faut mu sóoraale droite Reug Reug, ndax droite Reug Reug mën naa yàq làmb Guy gi. Te Guy gi bépp mbër boo seetloo ci carrière am, ñi bëreek moom ñëpp, ku ko ci bëgg a dóor rek ak sa ngemb. Ñoom Tapha Tine, Ama Baldé, ñoom ñëpp ama neex. Képp ku jël décision pour xeex ak moom rek day am message pour jàppale, ndax day liir droite. Kon Reug Reug day bëri combat boo xam ne nii ci moom jàpp na ne combat bi difficile wut, mais day bëri combat boo xam ne nii dafa difficile, ndax adversaire bi li ma waxoon rek tokaar la boo xam ne nii munoo natt bëreem ba ne la fii la bëre bi yam. Ndax ci sa biir bëre ci lay basé wu, ndax bëre ndax Guy gi boo seetloo loxo gauche am en général ci devantiru ngemb la koy jàpp, loxo droite bi mu jàpp ko ca dëju ngemb ga. En général day jël loxo droite ba jàpp ko ca gannaaw ngemb ga, jël gauche bi jàpp ci biir ngemb, taxaw déglu la. Te Reug Reug Waaw, dafa mën ngemb.
mën ngemb.
Léegi nag Reug Reug dafa nekk benn mbër boo xam ne nii saa yu bëree ñaari yoon aller retour loxo rek, branchement de bras bu amee rek day dugal ans. Te Guy gi lu mënti am ci làmb rek nga bëree ans koo gënal. Mu nekk combat boo xam ne Malal liñ ci mën a wax bari na.
Taxawal.
Waaw, liñ ci mën a wax bari na.
Bëre hanche boobu muy def, kee mën a jàpp digg dënn ngemb ak digg ginnaaw ci ginnaaw ak ci ginnaaw. Ñooñu bu ñu dajee, professeur, lu war a xew?
Lu ñu mën a bëree.
Maanaam comme li sama grand wax, dama ci dëggal tuuti rek. Parce que dafa am loo xam ñaar ñoom dañ ko bokk.
Reug Reug booy seet chaque jour moom tamit bu la fasee, da ngay gis mu lay penk. Ñu daan yëpp dernier combat yi yëpp noonu leen daanee.
Da leen di penk.
Da lay penk. Jëmale ko bi muy daani Gris 2 noonu la ko Bi muy daan kii nii Elton noonu la ko daanee.
Penk nga jóg rek da lay wiite. Day enchaîné.
Mu am côté boo xam ne ñoom ñaar ñoo fa bokk. Te loolu Fadam wax tam dafa nekk dëgg. Problème bi moom mooy da ngay gis ne chaque jour guy gi moo sut loxo. Te jant bu njëkkee jàpp kee du jàpp. Te moom bu jàppee day dugal bopp bi si biir toon poxotaan yi. Loolu tax nag ñoom ñaar seen diggante ku ne da ngay am fooru ngemb. Bu Reug Reug jàppee guy gi mun naa jàpp. Waaye bu guy gi njëkkee jàpp Reug Reug mun naa bañ jàpp. Ndax moom jant bu jàppee rek dalay tere sa ngembam ba pare sax da nga gis mu dugal bopp bi si biir ron poxotaani. Loolu moo koy permettre moom muy mën a di la buddi. Moo tax man mënuma d'accord ci benn côté bi Reug Reug waxee mun naa la jox sama kii te dooma yenn. Loolu d'accord ma ko. Su ma doon ngemb Reug Reug muy ñëw, du ma ko wax mu bëree loolu ak moom. Dinaa fexe ba du ma njëkk a jàpp. Te bu ma jàppee du ma nangu bopp Reug Reug guy dugg ci biir.
Féete suuf.
Daa ko war a génne dugal bosam moom. Parce que moom dafa am fort moom ca làmb ja mooy day penk moom jant bu saqee ñaar da ngay gis mu penk la. Day mel ni ko lay zongale mais zongale bi lay penk. Kuy mboot day mel da lay mboot. Seen ñaari combat yi mujj daan yëpp noonu la ko daanee.
Waaye dem ne ku lay wéng.
Waaw.
Te fekk boobu da lay penk nga jóg.
Booy seet guy
pour mu rotation autour la.
Booy seet guy gi tamit côté boobu noonu moom jant bu la saqee sa devanture da ngay gis muy dugal bopp ba suuf. Day am permettre pour dugg la dugal bopp bi pour mën laa buddi. Loolu nag mun na ca daan mbën bu ne. Man damay wax ne chaque jour bu ko Bombardier joxoon sax, bu ko Bombardier joxoon wetam googu noonu ba mu dugal boppam bi da lay buddi. Mbër moom fooram fongal ko ko.